Asalaamaaleykum seen internet yu seen direct, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi dalal fii benn xale, benn MC. Il est pétri de talent, commencé naa marqué empreinte am ci biir musique rap Galsen. Mu ngi tudd MC Xeuss Blindé.
Bëgg dem taxul nga dem, non non, mun a dem mooy tax nga dem. Ay bro, projet baa ngi ñëw, pare leen con fi ngeen am si rap mënul jënd caleçon. Joobu leen men da ngeen di fom, xam ngeen ni lii mënul xontu nopp, jurul indi ndab lii digul kook, amul leen ni fa pour mun ma toog. Kon li leen war mooy di ma sopp ñi li ma leen rawee ku ko yóotu jokki eh.
Yeah, salaam àdduna, salaam Sénégal, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee seen direct, xam nga, ak ñëpp ñoo xam ne yéen a ngi seetaan, ñu ngi leen bëggee, waaw, di leen ñaanal jàmm saa su ne.
Ok MC Xeuss, lan mooy Xeuss Blindé? Fu turu Xeuss Blindé jógee?
Waaw, Xeuss Blindé bi lu ko andi mooy, xam nga, mun naa ne bañ Ngaaka moo ñu dugal si rap quoi. Xam nga, dañ doon bëggee Ngaaka ba mujj gi doo dégg sax Seex, doo dégg dara, Xeuss Blindé ngay dégg quoi, ndax maanaam bëgg mu bëggoon Ngaaka, yaa ngi comprendre? Loolu moo indi Blindé yi quoi. Mais bañ demee ba commencé rap si lañ def MC Xeuss bi quoi, maanaam dindi Blindé bi, mais du tee ñu ngi ko bëgg ba léegi quoi, mooy loolu.
Kan mooy Xeuss Blindé?
Waaw, MC Xeuss doomu Saalum la, xam nga, juddoo Saalum, yoroo Saalum, jàngee fa, xam nga, ba 2012 laa ñëw town, na commencé laa ñëw Kaolack, xam nga, 2012 laa ñëw Kaolack, 2013 laa ñëw Dakar quoi pour commencer job.
2013. Ban année nga commencé rap bi?
Rap bi maa ngi commencé 2019.
2019. Ban année nga ko génnee sa premier single? Année bi nga ko commencé, année boobu nga génnee sa premier single. Instant ñaa yaa ngi si ñaata son?
Instant bi maa ngi si 10 son.
10 son.
5 yi ñoom dañ ko clip, yeneen 5 yi son la noonu quoi.
5 yi nga clip, 5 yi da nga koo son noonu. Projet?
Non, instant bi tegaguñ projet quoi, mais yàggatul dara, incha Allah ñu teg projet yi quoi.
Sa 10 son yëpp yow kese yaa ko génnee wala da nga ci am ay featuring?
Première son bi man ak benn boy la woon quoi, ñun ñaar ñoo bokk dëkk Saalum, mais dañoon dem gàllem ni di teg ay beat quoi, di fo. Xam nga rap dañ ko yàgg bëgg quoi, dem gàllem di teg beat di fo. Fekk boobu maa ngi daan bind ay texte di daas quoi, di bàyyi noonu, ñu teg benn beat, xam nga, ma teg si texte boobu noonu, mu kii quoi, mu tegu. Moom tamit fekk am na lu mu bindoon, mu teg, mu tegu quoi. Ñun tamit ñu ne pourquoi duñ dem studio dóor lii quoi. Léegi si lañ jógee dem benn studio bi ñuy wax benn père, benn suñ benn pa moo ko yor quoi, ñu koy wax père Mat. Moom tamit maa ngi koy bëggee lu bari, jàpp na si affaire yi quoi. Léegi ñu dem foofu dóor ko, mais boo dégloo son bi sax di nga xam ne mooy loolu quoi, beat bi programme wuñ ko, dañoo jël rek dem dóor. Waaw, ba tey jii li am ni am quoi, sant Yàlla bu wér.
Da ngaa mos a produire benn studio bu nekk Kaolack ou bien sa son yëpp fii nga ko produire?
Non, Kaolack boobu rabaguma quoi.
Boobu raba ko. Sa son yëpp fii nga ko produire. Ban studio ngay produire?
Man nag dina leer laa doon joobal quoi, man ak samay booy la ay solaay solaay. Boo xoolee clip yi mu dóor yëpp moo ko job. Maa ngi koy bëggee lu bëree bëri moom tamit ak waa dina leer yëpp. Xam nga ku lim da ngay juum, maa ngi bëggee ñëpp. Waaye dina leer foofu laa dooree quoi.
Foofu nga dooree. Fo studio bi ngay dooree tamit, kooku mooy sa beatmaker wala da nga amal?
Waaw, kooku day, waaw, kooku dafa may tëggal beat, mooy tëggal beat, mooy tëgg beat, mooy def clip bi, même moo ñu doon prise son sound yi quoi, yeah.
Xanaa da nga am kenn koo xamante da lay jàppale financièrement?
Non, instant bi moom lépp clip yi ngay gis yëpp maa koy traité sama bopp quoi.
Amoo kenn ku la ci jàppale? Sa clip yi ñaara nga koy doore?
Non, clip yi bee booy boobu moo si jàpp rek, Solaay. Waaw, Solaay kooku amu fayam quoi.
Ah, kon kay mu ngi cee jàpp.
Waaw, kooku moom ñun ñaar benn lañ quoi, mooy loolu, yeah, ñooy bokk job.
Léegi mën nga ñëw jox benn frise balaa ñuy commencé benn?
Waaw, mun na nekk.
Acca, dafa la ñu gis.
Aha, chegin real meloman bi, jox ma nopp ma jox la real rap. Xel mi xel li xol du xolu, même élément bu ko déggoon sax du xel ñaar. Gëm ma gimmi dëpp dippi gem bi yëpp fépp lañuy xar ñaar. Folli nopp fala bët xel, xel bul topp xol te xolit lépp li ngay defit bëtit na nga ko xool. Xol bul sëq te bul sotti ronkoñ, xol bul xalaat xaddi góor jógal dóori waar te bul mos a xalaat xaddi e fi ngeen nekk dañu ko wesu, jarul mer di si su loo leen ñëw ñu xotti jàll, xel mi ñëw ni si so fi ñaata MC la seen kereer ne di sukuraat. Tax ma teew public bi nee ma mosuñ dégg rap fi ndimbal jeex na, li nga liggéey kase moo lay fay. Xam naa ni taasu maan ngeen mun ngeen def ak mbay gay fay seexlu taxaw seen cons ni sabaru tànn béer fier si rap ni mandikat ak ay buteelu beer gang.
Tey nga ne Blindé Blindé, kan moo la inspiré ba nga dugg ci rap, Ngaaka Blindé?
Waaw, boo déggee Blindé Blindé yi rek xam ne Ngaaka la. Waaye dama ko yàgg bëgg, xam nga, di déglu ay son, mun naa ne moo tax ma dem ba Doon rappeur nii quoi.
Ngaaka Blindé, tes ambitions, lan mooy sa ambition si rap bi tey?
Waaw, rap bi instant bii nii, xam nga, bëgg nañ fi nekk ci kaw quoi. Waaw, ñu ñuy dégg fépp. Waaw, comme ni ñuy waxee king, ñu ne Xës mooy king bi instant bi ci game bi. Loolu laa bëgg, incha Allah.
Pare nga pour dégg king bi?
Yàgg na.
Yaa ngi ciy liggéey?
Bu baax sax.
Est-ce que liggéey nga lu lay jox king bi?
Yàggatul dara, dinañ si teg ay bët, incha Allah.
Da ngay yaa ngi préparé ay projet wala préparé ay?
Ñu ngi pare projet instant bi nii.
Lan, ban projet ngay projet, album wala EP?
Guñ ko, waaw, EP lañ koy def, incha Allah.
Bu ñaata son nga programme?
Son yi, xam nga rek, programme moom dañuy programme lu nekk mun na demee quoi. Mun nañ dem ba si kanam ñu ne nañ ko def nangami son, xam nga, mais waxaguñ ñaata son la yor doon quoi.
Mais est-ce que tey xam nañ la Saloum bu baax, comme que Saloum mooy sa cosaan, foofu nga?
Saloum moom ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax mun naa ne concert bi bañ ko tegee Tabaski bi, am nañ lu ñu bett quoi si concert bi. Xam nga, yaakaaroon nañ dañuy tëgg ay quelques nit ñooy ñëw, mais affaire dañu mujj dépassé quoi. Nit yi waaw bari, stade bi fees, kaar yi di wàcc, xam nga. Waaye affaire yi ñu xam ne kon mooy loolu, ñu ngi sant Yàlla quoi.
Ci stade nga teggee woon concert?
Stade laa ko Stade Kër Saalum Diané.
Ban dëkk noonu? Pare nga pour teggaat foofu beneen concert Saloum?
Incha Allah, dañoo bëgg chaque Tabaski, troisième jour Tabaski, ñu dóor ko quoi.
Nga door ko fa benn concert mooy Saloum bi. Tey lan moo nekk sa dernier mot ak soo doon wax ak say fans, loo leen di wax? Lan moo nekk sa dernier mot ak soo doon wax ak tey say fans, ban message nga leen di lancer?
Di leen bëggee rek, xam nga, ñooñu awma seen fay quoi. Xam nga, benn nit ku la bëgg rek amoo fayam, waxuma laa nag ay nit topp sa ginnaaw. Boo yéexee génne son sax wala nga toog benn instant kii sax, dañ lay woo quoi. Waaw, ana son yi fu mu toll, namm nañ son yi, yaa ngi comprendre. Kon ñooñu amuñ seen fay quoi, ñu ngi sonn si ñun. Moo tax léegi lépp lu ñuy def rek dañ leen si bàyyi xel bu baax a baax. Di bëggee fi ma dëkk, Ndiayène Fodé, waaw, xam nga, ak di bëggee waa Saloum yëpp town ñiy jàpp si affaire yi, ñoom El Killa, waaw, xam nga, ñoom Mr Bou Sayer, gars yi maa ngi leen bëggee. Xam nga, ku lim raq yàq rim, mooy loolu.
Te ku bëggoon a retrouver el Xës Blindé, nu muy def tey? Comme ni nga gis nga def sa interview, nga gis benn nit gis la, bëgg laa dimbale wàllu aide financière, nu muy def ba retrouver la?
Waaw, ñun moom, xam nga, nit moom lépp loo nekk rek nekk ci, bu si xaar kenn quoi. Li Yàlla def nag, xam nga, nga xam ne loolu la.
Mais tey xam nga nit mën na laa gis tey nga def benn interview, mu bëgg laa dimbale. Tey su la bëggoon a découvrir, mu bëgg a xam fa fan nga nekk, nu muy def ba gis la?
Waaw, man Parcelles laa dëkk. Sama numéro téléphone, ku ko soxla tamit ñu jox la ko rek.
Amoo compte Gmail?
Am naa ko, waaye MC Xës, waaw, boo bindee MC Xës rek di nga ko gis.
Ok, merci. Kaay li moo nekkoon suñu émission tey si Kaay Wone Sa Bopp, présenté par Ibrahima aka Iba from Sen Direct Sénégal. Ñu ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine, incha Allah, avec un autre invité. Big up, one love.